Dellu see ba jamono ñu gis ne loola passé woon am na lu ci bëri lu koy regretter, waaye bu ñu leen du moyu nag, parce que lu ñu mënti demee ay citoyen lañ, te sénégalais lañ, te sénégalais lañ bokk, te ay kilifa lañ, ay nitu diine lañ. Ni nga koy defee nag ci ki nga xamante ni kilifa la, nitu diine la, boo ko bëggee dàq ci nitu ordinaire, mais yaa xatal ëtt bi, du sotti.
Macha Allah.
Yonent bi ba muy xeex ak ña dul jullit, ba ñu demee ba xam ni jekku na leen, daf ni ki nga jekku sañatoo ko def lenn. Ki nga jekku ba mu boot ay loxoom wala mu yëkkati ay loxoom nii, Macky Sall dong laa gis ay policier ma ki gendarme am nga taxaw yëkkati say loxo nii, ñu ñëw dóor la taatu fetal, gajj la, dóor la nga egg ci suuf. Ñu loolu du yëfu nit.
Macha Allah, macha Allah.
Réew mi daal leen na fii am. Man dama bokk ca ña doon xeex ca départ ba, seede nga ci, keneen seede la ci, waaye dafa am loo xamante ni moo koy togg. Di la Yàlla di defal, li la Yàlla defal ci ay teraanga sa kanam, ngay muñale liñ la tooñe woon démb, daal di avancer dem.
Xam ne Yàlla atte na.
Jeex na, Yàlla àtte na. Léegi nag li la Yàlla àtteel won na ni say noonu démb ñu ngi woon ci erreur. Beneen àtte bi mu la àtteel mooy ni volant oto bi jox nañ la ko tey, boo tase woon ak xalif général des Tidianes wala xalif général des Mourides ci autoroute bi, xoolal motard yi daw, xàmme wuñ kii ma oto xalif général. Xam nga ban oto la ñuy xàmme? Oto président de la république wala oto premier ministre. Sa chauffeur yow xalif général wala sa chauffeur yow kilifa diine, buy dégg kii bi di yuuxu rek day wàcc tali bi xajal la. Loolu ku mu doy lu lay doyati.
Macha Allah, macha Allah. Keroog marche bi de, ñu bëri am na ñu ŋàññi marche bi, am na ñu dem, mooy marche pacifique jëm ci justice, jàpp ni justice bi daal dafa war a àtte ñu ñu rayoon ak ñu ñu doon torturer. Ànd nga ci marche?
Gis nga marche bi, man personnellement dama ko cautionné à 1000%. Ñaawlu nag ci li ñu xaar ba lii di am, parce que amuñu woon jotu wala boog waruñu woon am temps wu toog di xaar ba lii di am. Sama waay, dafa am lu xew, li xew soreegul. Téye nañ fi seen naataango, torturé ko, foq foq gere faasam sànni fële, ñii ñu dóor leen. Ana li nekkoon ci benn seen boobu ñuy tuddee Seneweb, ab sala xawma lu nekk ñu def ko ko ba mu tëddi dans le coma, ak ñeneen ñoo xamante ne xaj na lee lañ leen def, fësaluñ ko ci écran yi, te ay homme de média lañ. Waa loolu Ousmane Sonko, affaire de Adji Sarr, affaire de Mame Mbaye Niang, je répète encore, mais ba man ci laa toog di tëdd di xalaat ne est-ce que ñun juumuñu wala boog dañoo bëgg a juumloo nit ñi wala dañoo bëgg a juumloo suñu bopp. Tey lu tere woon ci 2 at yii balaa muy egg fii, dossier Mame Mbaye Niang, dossier Adji Sarr, ñu taxaw wone li ci leer yépp ba pare nag, dossier yooyu mooy déclenché ñi ñu rey, dossier ñi ñu rey mooy déclenché ñi ñu tëje woon ci kaso bi, mooy déclenché li nga xamante ni ñi nga xamante ni ñoom lañ dàq. Mais bu loolu amul nag, wax dëgg Yàlla, ñoo ko bloqué, ñoo tooñ askan wi, te askan wi fi mu ne nii loolu moo leen gënal kaay leen lekk. Bu ñu ko amoon léegi dëkk bi nekk ci jàmm, ñu ne 2026, fin 2026 wala début 2027 danañu àtte képp koo xamante ni rayoon nañ la wala ñu torturer la, tëj la kaso, danañ seetaat dossier yooyu teg ko ci yoon. Mais waaw, nañ leen dédommager, nañ leen jox 50 millions, nañ leen jox 20 millions, na gis nga loolu fajul xiif, fajul mar, fajul bakkanu ki dem. François Mancabou, Didier Badji et tant d'autres, nañu leen, Fulbert Samb, nañu leen leeralal. Ñi nga xamante ni kuuñ nañu léegi, dagg nañ seen tànk wala ñu kuuñ ci loxo, nañu ko leeral. Ñi nga xamante ni tey seenum xel dem na ndax niñ leen torturé, nañu ko leeral. Ñi dee tiim xale bu ndaw sukk ci sa kanamu auto police, ñépp gis ko, nga visé ko ne ko tëll mu sedd guy, lu mosta am Sénégal, nañu ko leeral. Ndokk Yàlla sax bañ xamee turam ni Cheikh Wade. Bu ko defee yooyu bu amee rek, ñu ne danañ ko leeral fin 2026 wala 2027, xel yépp day giif, ñu mën a continuer ci leneen. Mais bu loolu amul, waat naa ci Yàlla ni li mu nar a yàq ci procès bii ñu dëgmal, bu ñu ko defoon mu defaru mooy gën.
Ñu ciy opposé woo ci mel ne Cheikh Bara Ndiaye, xale yaa ngi koy 72 heures, nee na àndul ci marché bi. Tant que parlement député boo xamante ni askan bi ñoo la fa teg, askan bi ñaxtu ngeen àndul ci.
Waaw, fan la ko teg? Fan?
Askan bi wàccoon na ak yow.
Fan la ko teg? Man day su ma ko doon conseillé, bu ñu demee ba lu ñëpp doon wut.
Sénégal yëpp doon wut. Soo demee ci archive yi, danañ la wax ne la nangami personne ñoo voté, ñangami million, nangami personne ñoo nekkoon ci liste bi. Ñooñu ñu xañ leen ko, jox la liste, jox la, dugal la ci liste, nga nekkub député. Damaa yaakaar ni ci sama xalaat, Cheikh Bara, buñ ko dékkaatoon micro, dana jàpp ne na mu waxe woon dafa juum, waaye du ca delluwaat. Man sama naataango la. Yaa ngi koy wax léegi, ànd nañ biir Baobab ci jamono bi ñu téye bay naa, waaye njort naa ni wax ji mu wax ni njuumte la, te njuumte loolu buñ ko tàndaraatee micro du ca delluwaat, parce que njuumte gi mën na jàpp ne moom détenu la woon. D'accord, détenu la woon. Tey ñi seen xel ak seen commentaire ñaaw mën nañ ne ko détenu nga boo xamante ne récompense nañ la jox nañ, nee nañ la député, nee nañ député nga, te léegi député nga, am nga ay privilège, kon mën nga muñ lañ la torturé woon, parce que lañ la torturé woon, sa poste député fay na ko. Waaye ñeneen ñi nga xamante ni yootuwuñu fay sax, nañu dañu sàkku ne nañu leeral ni ñu leen torturé woon, nañu leeral ni ñu reye ay nit. Ñooñu da nga leen war a jàppale, waaye bu leen wax ni bu ñu mars.
Rawatina ñi si am ay séquelles, ñi ay tànk yu
Gis nga Ousmane, ah, waxul dara de, waaye an ñàkkuta ànd ci marche bi, parce que biir na ma ni su ci àndul woon du réussir nii mu réussir. Mën na bañ a joxe consigne nag, waaye Yàlla day àtte ci jëf. Te tooñ nañ ko, te moo fa waroon a jiitu, te wane nañ ni moo fay jiitu. Te ñii marche, xam nga fu ma teg lool, ñii marche tey ji, bu ñu xaaroon tey ba ñu war a def marche suba, Ousmane Sonko toog ci plateau wala mu toog ci kiyam caméraam ne maa ngi ñaan ñi war a marche suba ñu aj loolu bàyyi ko, wallahi kenn du dem ca place ba. Mais am na ñoo xamante ni bu ñu ko waxoon, place bi day gën a fees. Continuer sa question.